Àdduna jërë ngeen jëf, ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, ñu amati mbégte toog ak ki nga xamante ne mooy Ndigal di doomi Géejawaay. Ndigal, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Non yaay, maa lay fay baax, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant waa Géejawaay yëpp, di sant, di nuyu Alioune Seye ma fekk si open press am, di nuyu Lac de Guiers, di féliciter Lac de Guiers 2, di nuyu sama gars yi ma toogal, Fils de Balla, Youssou Ndour, di ñaanal na Fils de Balla ndam la 14 janvier. Instant yi nag la 14 lay waajal stade, incha Allah. Fii ba la 14 du ma demaat stade.
Fils de Balla diggante moom ak Lac Rose.
Moom mooy moom laay yóbbu te incha Allah may dem dinaa volé, dinaa suus, dinaa jorox yóbbu ko incha Allah.
Yow mii nga, yow nga suus.
Man maa la ko wax. Volé incha Allah la 14 laa koy njëkk a naan bu soobee Yàlla. Volé bu neexee Yàlla.
Kii nii dina naan malaajo volé ak lépp li maañ ko dina ko jël.
Dama ne la 14 dinaa suus, man maa la ko wax, la 14 damay suus ñëw stade.
Ah,
Waaw, moom laa koy inauguré suus. La 14 laa koy inauguré incha Allah.
kon boog la 14 Ndigal dina inauguré li nga xam ne mooy suus yi, ñëw ànd ak Fils de Balla. Ndigal, Géejawaay ci làmb nga bëre ak Weuz Jàmbaar, combat bu metti nga jëlee ci li nga xam mooy defet, lan ngay wax?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax ñun moom dañuy suñ doon may suñ bopp duñ ñàkk dara, mais l'essentiel que moom duñ def dara benn yaafu si stade incha Allah rabbi. Dinañ si ñoo xam ne entraîné nañ, dinañ bëre fulla ak fayda ak jom. Ndam nag li may wax sax Yàlla moo koy maye quoi. May na ko Weuz Jàmbaar te mérité na ko pour am ko, parce que tamit wax dëgg Yàlla moom day liggéey, day sonn ci làmb pour am ndam. Kooku moom la Yàlla àndal, Yàlla may ko ndam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam di jikko bu baax a baax. Ñun passé naa loolu, maa ngi sama kanam di xool sama kanam, fas yéene gën a liggéey ak gën a góorgóorlu, ndax ñi ma bëgg man nit ñi dañ ma bëgg, damay bëgg sax bàyyi léeg-léeg wala ma découragé, mais fu ma romb nit ñi dañ may gën a encouragé, moo tax daal ma ne naa gën a góorgóorluwaat, taxaat jaaj yi dem liggéey quoi.
Ñëw ci combat Lac de Guiers ak Siteu, coow li bari ci lool ci làmb jooju. Lac de Guiers ñëw bëre ak Siteu avec manière. Teew Lac de Guiers li mu bëre loolu la waroon bëre wala?
Non, noonu la waroon bëre, parce que Lac de Guiers poids lourd bi moom toll ni moom muy bëre ku toll Siteu, su demee jébbalu si kaw Siteu bu daanoo dañ ko yey ñu xas ko. Moo tax pour man Siteu mi xale moo war a ñëw jëlee fa Lac de Guiers 2, mais Lac de Guiers nooy mayee xale chance ñëw imposé ko doole, loolu amul. Lac de Guiers bii bëree Yékini dafaa ñëw jëlee Yékini, bii bëree Papa Sow, Papa Sow mag ko may ko chance, daa ñëw jëlee Papa Sow. Mag yëpp mi mu bëreel ñoom daa ñëw jëlee leen. Kon nag buy bëree xale yi, xale yi war ñëw jël responsabilité. Mais Lac de Guiers daal të kenn mënu si moom dara, moo tax ñu tourné sippi ko, mais korog moom wax dëgg Yàlla def na l'essentiel, def na li mu war a def. Ndam Yàlla ko yore, may na ko korog. Siteu na Siteu démérité wul, parce que bëre Lac de Guiers ba temps bi jeex ñu jox Lac de Guiers victoire, loolu ndam la Siteu, loolu Siteu bu ko xeeb.
Mais keroog Lac de Guiers, Siteu li mu bëre ak Lac de Guiers, xaaral ngeen ci loolu ci combat.
Non, jàmbaar moom, man moom bett na ma franchement, man Siteu bett na ma quoi, parce que Lac de Guiers neexul tenir, mais nag Siteu dafa bëre système, dafa dem ba si langi saako yi mu taxaw teg la Lac de Guiers pièce bi mu la Papa Sow, mais Lac de Guiers du ngaa ko quoi. Lac de Guiers dugg si pièce am, moo tax lamb ji ak demee noonu quoi.
Ngeen jàpp ne bu jàppee Siteu lamb ji day jeex, ñu am ñaari runkum daje ci géew gi, Siteu tenir Lac de Guiers.
Non, jàpp daa am jàpp ak jàpp bu mën a jeexal lamb, mais jàpp ku ne ndengeñ loolu boo forcé loo fa dal yaa ko teg sa bopp. Man mi moo ma dal sama combat boo jàmbaar ñëw bëgg a jeexal lamb ji, tey moo ma yóbbee defet. Kon tey lamb du noonu quoi, lamb da ngay demee sa xel, te mag tamit dal xelam la lay def. Lac de Guiers lii moo dal xelam, Yàlla may na ko si ndam. Ah léegi mais sant Yàlla rek, mu dem liggéey waat waaw.
Ñu bari ne Lac de Guiers dafa wéet ci combat bi, waa Guédiawaye wuy suñu.
Non, Lac de Guiers yàgg naa wéet si combat, Lac de Guiers yàgg naa wéet si combat, mais Guédiawaye dañ naan ñu mag kilifa yi wuy si wuñ ko, mais jeunesse bi yëpp wuy si nañ ko. Lac de Guiers man ko buntu këram ni mu mel, Lac de Guiers dem naa ay combat yu bari, mais wallaahi asim ko ni mel mosu koo mel. Xale yi fay ko dell, mais nag xëy na mag ñi ak ñi ko waa jàppale, autorité Guédiawaye ñoo ñëwul, te loolu moom ñoom seen jikko la, ñoom xamu dañoo yor, xamul leen dal. Waaw, Guédiawaye seen maire yi moom duñ maire yi dara, wallaahi duñ maire yi dara.
Ah,
Lat Diop doo nga fi nekk kuy dimbale, moom laa ci xam man. Yéen sax dañuy dàgg sant rek, yéen maire yi dañuy dàgg sant rek, na fi dàgg sant naan ay jàppale woo moo nag ba ma rombee nuyu naa la fayoo maak yooyu lañ fi nekkee. Kilifa nag doxee noonu, kilifa da ngay tëddee njaaxaanaay, ñi lay tooñ ngay jégale di jëlale, mais kilifa du toppante.
Mais yéen mbaru Guédiawaye kenn la moo tax ñu war a soutenir Lac de Guiers ci biir gàmmu ji?
Non, ñëw nañ, man ñëw naa këram ba mu départ.
Mais seen ci biir làmb ji la ngeen soxla woon.
Amoon bi
Comme ni Siteu
amoon bi
amoon bi
amoon bi damaa jeexal laa ma dagg ma jeexal, desew ma dara moo tax.
star bu toll ne Ndigal. Mais combat boobu ñu gis Siteu, Reug Reug ñëw, Modou Lo ñëw, gars yëpp ñëw soutenir Siteu. Ñu gis Lac de Guiers amul benn mbaru Guédiawaye bu ñu gis ci ñëw soutenir ko. Yow yaa ngi nii bëre nga ba pare, Youssou Ndour bëre ba pare, Thiat Daouda, yéen ñëpp gis ñu leen fenn, lan moo waral lool?
Non, ñun du ñu ñoo war a ñëwal Lac de Guiers nag su caaxaan jeexee. Ñun tey suñuy morom mooy ñoom booy yi quoi. Franchement Lac de Guiers suy bëree mag ñee ko war a ñëwal. Ñun liñ man mooy ànd ak moom këram moom départ, mais bii stade moom mag ñee ko war a ñëwal, mbëri mag ñoo ko war a ñëwal.
Comme ñan?
Mais pas ñoom, ay ñoom Balla Gaye, Gouye Gui, ay ñoom Sa Thiès, te Sa Thiès yaakaar naa su ma juumu dem na këram, ñoo war a ñëwal, mais pas ñun.
Waaw, ñun quoi, ay Balla Gaye ñoo war a demal Lac de Guiers, ay Gouye Gui, mais ay ñun garaawul quoi. Ñun ay xale lañ si côté quoi. Waaw, ay xale lañ quoi, parce que c'est ay Guy, ay Reug Reug ñoo, ay Modou Lo. Waaw, ñu ko ñoom Balla Gaye ñoo ñoom Gouye Gui ñoo waroon ñoo taxaw ko, mais nag xëy na tamit dañoo jàpp quoi. Xam nga tamit loolu du quoi, parce que daan nañ ko ñëwal. Buñ ko ñëwal tamit dañuy jël bis yi ñu daan ñëw taf ko fa rek, du métti. Àdduna tamit nit ki tamit du teg chaque instant ngay toppante woon tey ñëwul, tey ñëwul. Nit ki tey dina mën a dem, suba du mën a dem. Xam nga la, nit day jàpp, nit day feebar, nit day nekk si ay programme. Loolu tax man yow côté boobu dama si gaaw a topp nit quoi. Man pour man affaire bi du loolu. Affaire bi xam nga lan la, entraîné na, liggéey te nga entraîné na, bëri na, daan na, loolu rek moo am solo quoi pour man.
Mais dama gis ne VIP yi bari ñu sawar ci Lac de Guiers.
Waaw, parce que daa naqaree ba te du mayee dara. Xam nga mbër moom, mbëri sama classe gi lañ bëgg ñu dul entraîné, mais mbër muy entraîné.
Kon doo entraîné yow?
Non, dañuy ñam, dañuy mosont rek, mais mbëri ay caat bu waaloog dof yooyu nga xam dañuy entraîné fu ñu toll. Bu ñu amee combat ba Franc ngi ni mënut a am combat. Bëgguñ kuy entraîné, mbëri bëgguñ kuy entraîné, foog ngay noyal muy xaw a nooy ñu ñeme laa jël, mais bu méttee buy dëgër doo bëri de.
Mais lan moo tax ci plateau bi gars yi bari toog ne Siteu Balla Gaye?
Waaw, Siteu Balla Gaye, parce que loolu combat la. Siteu pour defee la quoi, lu war a wax mu bëree ak Balla Gaye, te comme tamit dañoo toll si jamonoy may sens, c'est normal mu may ko sens mu bëree, parce que tamit ak na fi ñu koy may sens. Nit ki tamit mënoo ko topp ba mu jeex. Comme am na dara si Lac de Guiers tuuti ñu ni décision arbitre, c'est normal gars yi may ko mu xoolaat ba xam, parce que boo ñaa ngi nii daa perte si Lac de Guiers, perte si Tapha Tine, Balla Gaye may ko sens, kon Siteu war nañ ko mën a may sens mu bëre.
Mais dama gis Kala bu Waalo génn wax ay secret yu bari ci Géejawaay dévoilé.
Kan bu Waalo?
Kala.
Kuy Kala?
Xam nga Kala bu baax, seen nga émission bi.
Kuy Kala sax? Non, ñooñu miinu ma leen, booyee miinu ma leen.
Mais li mu wax nag?
Non mi wallaahi seetaanu ma ko nag, Yàlla xam na ko, seetaanu ma wallaahi.
Dal na ci mbaru Géejawaay yi de.
Non, ah xëy na moom moo tax li xam mu dal leen, mais man wallaahi seetaanu ma émission bi nag, wallaahi. Man lu ma seetaanu du ma si mën a développé quoi. Waaw.
Mais yéen waa écurie Balla Gaye, d'accord ngeen combat Balla Gaye Siteu?
Bien sûr, bëgg nañ na taxaw, dafa war a taxaw. Loolu lamb ju neex la, lamb coow la, bëgg nañ ko de, bëgg naa ko de man, waaw.
Jaajëf.
Tawfeex Taysiir, bëgg naa gaa yëpp, di baaluwaat ñëpp ak di nuyu waa école de Balla Gaye yëpp. Pam Mama maa ngi koy ziar, te sama père Diaw dama ko fàtte mukk, di nuyu ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak dañ ñoo tere wax ji nag fan yii, moo tax du ma wax si làmb. Open press si laa wax, waaye wax waxuma la si làmb nag, bul génn samay wax.
Wax nga fi waxu lamb de.
Waxuma ci làmb ji de, waxuma si écurie bi tamit.
Waxuma ci écurie.
Ci open press bi laa wax, open press Alioune Seye 2 laa wax, na leer. Pam Mama, waxuma ci làmb, waxuma ci écurie bi, na leer.
Jërëjëf. Ma baawa amati mbégte toog ak Andaw bu Lac de Guiers, Andaw doomu day Lac de Guiers. Combat bi ak Lac de Guiers ngeen ànd ci lu bari, entraînement yi yëpp, ah lu ñu gisee Lac de Guiers ci combat?
Waaw, salaamaaleykum. Ah, ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Medina Gounass, di santaat waa Medina Gounass, di santaat Gounass bi ma dëkk, di fa juddoo fa, yoroo fa, màggee fa, di sant monde entier, di sant képp kuy ànd ak Andaw rek, di sant képp ku bëgg rek Géejawaay, képp ku bëgg Géejawaay rek maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ziar, di nuyu sama ñaari waajur, di nuyu sama tante. Jaajëf. Waaw, amul.
Coowal Géejawaay lan la ci lamb ji?
Coow lu Géejawaay bu demee nag.
Ñu bari ñëwee Lac de Guiers daa wéetoon ci combat bi, parce que gis nañu waa Géejawaay ñu bari génnuñu ñoo jàppale ko ci bés bi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, coow lu Géejawaay loolu moom yàgg na Géejawaay vraiment. Presque chaque année rek nga dégg coow Géejawaay wala coow Pikine wala coow Parcelles. Waaye Yàlla def na nag coow bu am écurie bu gox bu nekk, gars yi dañuy mujjee à la fin gëm seen bopp rek, xam nga, def li ñu war a def, Yàlla suturaal leen, may leen lu ñu bëgg. À la fin loolu rek loolu la nit ñi di mujjee def daal, waaw.
Massy Mergane bind recours dugal ko.
Waaw, recours lan la sax? Man xaw ma recours nan la demee noonu. Laaj ñaar recours bi nu mu demee noonu.
Def nañ recours, waa kër Siteu bind nañ recours dugal ko ne Lac de Guiers dafa amoon sortie délibérée ci làmb ji.
Sortie délibérée mooy lan? Lac de Guiers rotation la def yi ana kon Siteu am na quatre avertissement. Siteu ñaata yoon la taxaw si ginnaaw saako yi? Ñaata yoon la taxaw si ginnaaw saako yi? Arbitre bàyyi ko fa di leen toog moom, Lac de Guiers yéeg ko. Siteu waroon na am kon quatre avertissement. Lac de Guiers fan la reculé? Yéen da ngeen ko gis, yéen wax leen rek, gis ngeen ko. Waaye papa Massy Marga, yow sunu papa nga, sunu papa nga, waaye man dama laa bëgg de, wóor na Yàlla. Waaye lan moo am?
Mais lamb ji ba léegi coow li ba léegi wàccagul lamb ji.
C'est que la may problème bi, ah, Lac de Guiers dafa deful kenn dara si sama gis-gis man Andaw, deful kenn dara. Gars yi nañ gëmaat Yàlla quoi, xam ne Yàlla mooy def nit dara si nit. Xëy na Yàlla lii la ko jaglee, kenn mënu si dara, nan ko bàyyee nii. Yàlla suturaal ko, suturaal ñëpp. Fii ñëpp la ñuy ñaanal jàmm, na ñëpp am jàmm. Muy mbër bu ndaw beeg, muy mbër bu mag beeg, ku munta doon, na la Yàlla suturaal, kàttanal la, may la jàmm. Sa mbër ñëppay am jàmm, woon na Serigne Babacar Sy, ñëppay am jàmm.
Mais Lac de Guiers ak Siteu keroog ci diggi géew gi nga gis bëre bi. Lac de Guiers keroog amul benn pas bu mu delloo ginnaaw, avance na, reculé, attaqué Siteu. Mais gars yi bëri ñu congu ya fa am, Siteu moo def songu yi.
Xoolal loolu. Lac de Guiers lan la leen waxoon ci signature bi?
Fu Siteu taxaw dina ko fa fekk. Loolu la def wala defu ko? Di loolu la def. Kan mooy arrière, kan mooy reculer? Loo si mën? Eumeu Sène kii Tapha Tine ba muy bëreeg Boy Niang lan la def? Boy Niang day reculer di daw ba si saako yi. Arbitre jox avertissement ba temps ba jeex. Léegi Siteu moom la def, loo si mën? Boy Niang, Tapha Tine bëggoon na jàpp Boy Niang pour jàpp ko daan ko, mais Boy Niang day daw ba yéen saako yi. Kon nag Siteu su defee loolu, loolu leen si mën? Sénégal loo leen bëgg? Lan ngeen bëgg? Lac de Guiers su yenoon ku munta doon dóor yenn ba si ko dóor suuf bañ ngeen ko ba pare. C'est loolu mënatul neex.
Mais psychologiquement loolu yàqul xel Lac de Guiers jamono ci làmb.
Dérangé wu ko. Ñun booy yi ñun sax dérangé wuñu. Dérangé wuñu ñun fu mu toll nii ñu ngi xool Tapha Tine nu mu ñëwee. Tapha Tine na bàyyi daw yi. Siteu ndaanaan la de. Tapha Tine moo daw ak Gris Bordeaux moo daw, Siteu ñëw jël ko. Loolay mbër. Ngàcce ngaalaama Siteu su loolu. Kon Tapha Tine ñëwaatal. Yàgg Lac de Guiers la.
Mais xalaat ngeen keroog xeex bi Siteu xeex ak Lac de Guiers ci géew bi?
Ba xam.
Xalaat ngeen ko ci combat bi yéen xeex?
Ba xam xalaat nañ ci kan?
Xalaat ngeen xeex bi Siteu xeex ak Lac de Guiers, xalaat ngeen xeex?
Non, vraiment nag dëgg neex moo dëgg neex xalaat ñu ko woon quoi. Vraiment xalaat ñu woon Siteu dinañ xaw a diire ak moom sa benn 5 minutes, mais tant que kon mi ngi arrière rek kon jaadu na mu diire loolu yëpp. Mais su taxawoon dëggal boppam temps bi mun na bañ a yàgg.
Mais Siteu liggéey na ci combat bi.
Waaw, liggéey na moom vraiment. Nañ wax dëgg te yàlla tax liggéey na, mais xëy na yàlla ñun la àndal. Waaw, ñu ngi félicité Lac de Guiers bu baax a baax, di encourage Siteu tamit vraiment. Loolu rek moo si am solo, du leneen.
Ñu ne autorité Guédiawaye jàppale ñu Lac de Guiers ci combat bi.
Waaw, loolu man du ma si sori, barki Serigne Babacar Sy du ma si sori, wóor na yàlla foofu moom yàlla leen yàlla jàppal jàmm autorité Guédiawaye yëpp.
Lac de Guiers la moo tax VIP yi bari ñu sawar ci bëre ak moom, lan la?
Lac de Guiers moo naqaree bëreel. Lac de Guiers moo naqaree bëreel, nañ ñëw daan ko. Tapha Tine fii la nekk di rëy la am, na ñëw daan ko. Gris Bordeaux na ñëw daan ko. Ñoom ñëpp ku si ñëw Lac de Guiers def la ni xale, bul sax sonn. Barki sëñ Babacar Sy kii yàlla moo ko def nii mu doon, kenn mënu si dara. Gars yi nañ ko ñaanal rek comme ni ñuy ñaanalee ñëpp. Loolu moo am solo quoi, lii du dara, aduna rek lii.
Nee na kenn du ma saraxee, lan mooy moo boobu?
Non, moo boobu moom du ma si sori vraiment. Non, du ma sori. Entraînement laa jógee, damaa sonn, géej laa jógee, dine laa jógee.
Lan la kenn du ma saraxee, lan la?
Loolu wax dëgg du ma si sori. Loolu du ma si sori. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Wax jooju garaaw na de.
Vraiment yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi ñaanal nag sama xarit yeeg sama xarit yi. Ku si mel ne ñoom Sanjaxaay, ku si mel ne ñoom Malaw, ku si mel ne ñoom Papa Boy Djiné, ku si mel ne xam nga ikiri wàlla ñu si am combat ñëpp ñëpp ñëpp, yàlla na leen yàlla kattanal may leen ndam. Aliou Seye 2 yàlla na ko yàlla may ndam. Billaay wallaay Aliou Seye 2 yàlla na ko yàlla suturaal. Comme jël bu yomb sax. Sanjaxaay, Malaw, Papa Boy Djiné, ñaa bu ndaw, ñu ne ikiri bi ñu si am combat yëpp, ñoom caat bu wàlla ñëpp yàlla na yàlla may ndam. Di lancer benn appel. Ronaldo yàlla def na moom pare na pour bëre ak man, te man pare naa pour bëre ak moom. Promoteur yi ñoo des. Léegi nag promoteur yi, Ronaldo mi ngi noonu, maa ngi noonu, nañu pare ñu ñëw ñu bëre combat bi. Ñeme naa ko, ñeme na ma ko, ñeme na ma, nañ ko pare ñu waajal ko incha allah rabbi. Abu kontaan naa.
Jaajëf Ando.
Jaajëf.